Mën na bañ a yomb léegi, mais mën na bañ a jafe mu dajawaat ak gaa yi. Yooyu yëpp yu mën a nekk la, mi ngi départ. Léegi nag, ku mel ni Bougane moom nga doon laaj, man dama gëm ni
Borom des médias.
Ñun ñu koy tudd sax ñoo ko tooñ. Man Bougane dama arrêté di jàngat ay sorteem. Wax dëgg fa ne ah déedéet, dañ koy permettre mu Déedéet, dañ koy permettre mu exister rek.
Déedéet kay cheikh bi.
Bougane one man show la, show lay def rek. Man dootuma jàngat sorteem bi, c'est fini.
Ngaa gédd.
Waaw, vraiment vraiment, maanaam y a plus sérieux quoi. Am na lu gën a nekk actualité, am na lu gën a nekk priorité que réew mi plutôt que jàngat ay sortie Bougane. Loolu moom c'est fini vraiment.
Opposition bu bees bi, nan nga yaakaar ñooy opposition waxtu wi fii ci Sénégal?
Presse bi, Madiambal ak jigéenam ñoo Madiambal ak
Day waaj ay tontam fii. Benn faraj.
Waaw.
Madiambal ak jigéenam, Madiambal ak jigéenam ñoo koy xëccoo.
Naturellement. Waaw, presse moom day doon opposition.
Waaw, actuellement nii Madiambal ak jigéenam ñooy xëccoo chef de l'opposition.
Kan mooy jigéenam?
May mën a
Ah, yéen a ko tudd de.
Moom mooy femme bi de, fan yi maa ngi koy gis ci
Ñoom ñaar daal ñooy xëccoo chef de l'opposition. Madiambal lu riir mu tëb, par seconde lay tweet, mais loolu, mais kii ay mbokkam duñ ko woo na ko saa yi nànk. Xam nga lu ko dal? Kumpa lii riir ci kawam la jëm wala.
Mbaa def na jàmm.
Gis nga, boo nekkaan xale, boo génnee def ay ci mbedd bi, daw dugg sa kër, ku fëgg nga jug taxaw, ku sone nga jug taxaw, foog nga ne nit kuy ñëw boole si la say parents na ko yaa def nangam. Looloo xaw a dal Madiambal. Lu yëngu rek mu firi noppam ne nii yëndu man la wala, parce que Madiambal dafa leble. Am na koo xam ne yoonam na ci, bu tëddee day nelaw, leblewul lu ko tiital.
Dëgg la.
Deful lu ko tiit, mais Madiambal lu yëngu mu daw firi ay noppam, xulli bët yi, lu xew.
Mais nee na amul lu mu fayee de.
Ne të Madiambal Diagne amul lum fayee. Chaque match Ligue des champions mu jël vol première classe, dem dal hôtel, seetaan match, nekk loge, dem ñëwaat. Nee na amul lu mu fayee. Xam nga presse bi yéen benn, man li ma gëm mooy da ngeen waroon def seeni assise, jël yenn patron de presse yi, seppi leen ci teg, ñoo yàq presse. Lu ñu wax presse bi rek du journaliste yi, yenn patron de presse yi la. Donc ñooy véritable problème mu presse. Rythme bi ne nag du dem, wax naa leen ko, du dem. Soit dañuy xoolaat seen façon, ñu apporter seen contribution, changer rythme, mais rythme bii, ils vont se casser les doigts de te seetaanal li ma la wax.
Est-ce que du système bi fi newoon lañ doon doxalee affaire si?
Waaw, si, foofu laa doon jëm sax, parce que tey ñun dañu soxla, comme ni nga ko waxee, xam nga, je pense que ni amaguñu matière pour opposer wu. As tuut li nit ñi am pour opposer wu sax, muy la sortie de Ousmane Sonko bi ñu weesu la, ñu bari am ñu jafandu pour opposer. Mais mënoon ngaa toog fii ba 4 ans, 4 mois, 5 mois, 6 mois, doo dégg benn opposant bu wax. Parce que dañu soxlatuñu pour tabax réew mi, soxlatuñu ay diw moo def lii, kii mooy gelam, kii mooy faram, dugg na fii, dugg na fële. Dañu soxla maanaam ak pétrole bi feeñ Sénégal, ñu am des têtes bien faites, ñoo xamante ne tey mën na ne Diomaye, li nga def nii baax na, waaye soo ko defoon ni par proposition mooy gën. Te loolu profil yi ñu ci am dafa bare, dafa barewul. Te gis nga, ak la transition de ce régime, de ce nouveau régime, on verra beaucoup de leaders politiques yu wàcc, maanaam yu pare ci politique.
Ci naka?
Ñoo xamante ni dootuñu waxati nit ñi dégg leen, dootuñu jëfati nit ñi dégg leen, dootuñu amati 100 personnes yoo xamante ni war nañu leen. Parce que façon bi nga xam ne moom lañ doon politiquer, dañ ko dépassé. Dañu soxla benn nouvelle ère boo xamante ni tey la politique de proposition la ñuy nekk. Politique boo xamante ni on va proposer des nouvelles choses, ñu am yu bees, am loo xamante ni dinañ ko mën a teg ci table bi. Mais bu Ousmane li mu wax ni dëgg la de, boo xefee tuuti dootoo gis seen politique bi ay nit ñu bees ngay gisaat ñu ñëw, ñoo xamante ni mën nañ apporter quelque chose à ce pays.
Xam nga, tàllal nañ fi micro ñaar gisa, moo tax man nit en fait damay bàyyi xel sa ay kàddu. Dafa am ñaari homme politique yoo xam ne dañ leen a laaj par rapport ak régime bi, seen réponse séduire ma. Boubacar Camara ak Mame Boye. Dañ leen laaj, waaw, dafa def sortie mooy bi muy wax naan am nañ élément yëpp pour dem. Pourtant mënoon na jéem a xajamal, mais dafa wax waxi nit. Boubacar Camara dañ ko laaj na ko ndax looy opposé wu, mu ne ko lan laay opposé wu? Du ma guetteur de faux pas. Dafa teel. Maanaam président Diomaye dañ ko jox na ko defaral ñu añ, demagul marché, ñu ne ko li nga nugg baaxul.
Te cin bi fëkk.
Waaw, demagul marché, ñu ne ko li nga ndugg baaxul. Mais loolu xam nga xel yan wut, maanaam ku defagul 100 jours.
Li ngay wax am na leneen lu la motiver. Sénégalais nag moom am nañ fulla ak fayda, li ñuy déglu xam nañ ko, waaye li ñuy segg ak li ñuy retenir xam nañ ko.
Cheikh Ousmane, nee nañu yenn ci nga xam ne mooy mbirum këpp kees beeg opération gox bi dafa yéex.
Waaw, xam nga président Diomaye wax na ci lu am solo. Dañoo bëgg daje fenn ba ñu d'accord ni ñun ñoo daje fii. Réforme nañ justice ba d'accord ni justice bii la ñoo ko teg. Justice boobu door a dérouler balaa ñuy naan injustice moo am ci dëkk bi, perquisition. Maanaam dañ nekk di persécuter nit ñi, règlement de compte la. Donc nañu raxas ba pare. Raxas bi nag moo yéex. Raxas justice dama gëm ni dafa war a gën a gaaw.
Ah mais def nañu assise. Assise bi.
Raxas bi comme que def nañ assise yi, jox nañ ko conclusion yi, na ci jël ay solution yu gaaw. Parce que gis nga temps de sabati yi nga may yenn gars yi, ils vont préparer leur retraite dorée, solder seeni dossier, régler seen bopp, vider yenn contentieux yi, dem seen yoon. Donc dafa war a gën a gaaw.
Mais opposants yu bees yi ñu ngi commencé génn de.
Comme kan?
Ah, démb gis nañu ñi nga xam ne donte ni du ñu ne ci la bokk ci leader yi, mais am na ci ñoo xam ne seen ay chargé de com ñu ngi commencé di génn di communiquer ci lu ni mel. Descente sur le terrain it amoon na, mais loolu coowal Bah Diakhaté la, passé na. Waaye ba tey daal communiqué bi tamit gis nañu ko waa APR.
Xam nga Bah Diakhaté tey xam na ñaata fan ko dese ci kaso bi.
Ñaata fan?
Xam nga tey moom xam na ko, moom xam na ko. Na sant Yàlla, rupture ko waral. Bu fi Macky Sall nekkoon, mi ngi instruction 6 mois ci kumpa. Maam Bah Diakhaté tey fi mu ne, xam ne tant de jours ma dese ma génn. Nguur gi mu doon jàppale bu fa yóbbuwaat nit moom fi mu nekk tey kumpaa lay bëgg a rey, kan laay génn, kan laay janoog juge. Ba muy première personne bu bénéficier ci rupture fii ci justice.
Kon du détenu politique.
Bah Diakhaté na sant Yàlla lim def. Bu doon nguur gi mu doon jàppale la tey, minimum dana tëdd 6 mois ñu door ko àtte.
Mu nekk foofu te
Ba muy premier cas bi bénéficier ci réew mii ci rupture.
Moo njëkk a xewlu daal.
Moo ci njëkk xewlu. Bi ñu tegee ndab li na rupture a ngi nii, moo njëkk tibb. Ba moom na sant Yàlla. Parce que pour moins que ça ñeneen tëdd nañ 6 mois kaso.
Waaw, bien sûr, plus même.
Man fa ma bëggoon ñëw sax, Cheikh Ousmane, mooy ci mbirum baisse des prix yi. Gis nañ nag bi mu amee nit ñi am mbégte loolu ak yéex ko. Ak wàññi mburu meeg yi ni mel. Waaye nag ni ki démb meññee yi dañoo daal di nag lànk ne dootuñu produire farine, ba ministre bi sax àdduna ci ngir exiger leen ko ñu respecter li nga xam ne moom moo di évidemment. Ban jàngat nga ci am ak fan la mën a yóbbu li nga xam ne moom moo di waa Serigne Gueye Diop? Waaw, l'homme de la semaine. Après El Malick Ndiaye moom c'est Serigne Gueye Diop.
Nopp na gaay.
Mais nag am na ministre boo xam ne dina tooy de.
Waaw, kan la?
Ma gis nii.
Mabouba moom kañ dama yaakaar ni bureau am dañ ko defal bureau mobile la.
Ma buuba di comme cak-cak.
Walaay.
Jibi mi sama seede la. Toog nañ semaine yële di waxtaan avant ñuy wàññee prix yi, muy entrée en vigueur plutôt. Mu ne ko problème mu patriotisme économique la ñu am ci réew mi.
Waaw.
Moo feeñ démb.
Effectivement.
Gis nga réew mi benn noonu la am, ay doomam.
Ay doomi réew.
Dëgg la de.
Doom yi ci réew mi ñoo bëggul réew mi, moo tax réew mi.